Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Seen émission waxtaane koor tey di tomb bu njëkk, incha Allah ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane lenn ci njariñal koor, waaye waxtaane lenn ci faratay koor, ndax yooyu yu mat a waxtaane la, yu mat a fàttaliku la. Di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi, dëgëral ko, sàmm ko ba mottali ay naalam ak yéeneem ci jëfal islaam ak mbooleem kilifa yi dina ne ci réew mi yépp, ak képp ko xam ne ni Yàlla def Sëriñ Tuubaa neex na la. Mu mel ni mbokk yi doo nekk ci weeru tedd, weeru bari ngëneel, weer woo xam ne weeru mata fonk la ci jaamu Yàlla ak topp Yàlla ak di ko fàttaliku ci waxtu nekk, ndax day weer woo xam ne weeru bonus la. Xam na léegi-léegi nga yor sa téléphone, ñu envoyé la message ne la tey bonus 200%, nga daw jëndi crédit, boo jëndee 500 am 2000 wala 3000. Weer wi nag noonu la mel ci xeeti payoo yi ni pay ci jaamu Yàlla. Nga xam ne bu dul weeru koor boo defee benn ñu fay la 10, waaye bu nekkee weeru koor boo defee benn ñu fay la 100, boo defee 100 ñu fay la 1000. Kon weer la woo xam ne weer la wu mata profito la ci jëf lu baax, waaye profito ci jaamu Yàlla, jàng alxuraan, tudd Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbooleem lu ni lu baax la rek lu mat a xantewoo la ci weer wi. Di weer woo xam ne suñu borom moo ñu ko tànnal ngir ñu ciy woor. Yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Alxuraan moo waxoon ne Yàlla yéen way gëm yi, yaa ayyuhal lazina amanu bu ko waxee moom mooy ñi gëm, ndax yaa ayyuhal naas nit ñëpp la Yàlla di waxal, yaa allazina kafaru mooy ñi weddi ñi, waaye yaa ayyuhal lazina amanu foo ko dégg mooy jullit ñi. Yàlla farataal nañ ci yéen koor comme nam ko farataale woon ñeneen fi jiitu woon te nekkoon ñu ko ragal, la'allakum tattaqun. Nga xam ne koor day jur nit ki ragal suñu borom subhanahu wa taala, ndax woor kenn ku ne xam na ni lu ne nit mën na koo def mu ànd ak ngistal, waaye koor moom dañ ni ngistal mënu ci am, ndax boo xëyee woor ba jant bi so nga nekk ma gëm jëm, soo la neexoon mën ngaa dog te kenn du ko xam, waaye nga sàmm say cër, sàmm sa lépp ba bis bi mat te defoo ci dara lu Yàllay bañ. Loola moo tax suñu borom wax ni koor maa koy fayal suñu bopp, sama bopp, ndax daa amul daray ngistal moom moo tax. Kon lu mata fonk la moom koor, ndax ngëneel yi ci nekk ak njariñ yi. Moo tax Sëriñ Tuubaa nga xam ni moom sunu borom daf ko xamal lépp, allamani llaahu al-alim mimma yasaa'u min ulum, sunu borom xamal na ma ca xam-xam ba lu ko soob. Moo tax boo xoolee lim jàngale ci koor ak ngëneel yim ci wax doo ko dégg faneen. Sëriñ Tuubaa lim bind ci ay xasida yoo xam ne ci koor la ko jëme bari na lool, te lépp njariñal koor lay wax ak ngëneel yi ak yi ci Yàlla wax yoo xam ne xëy na day lu nëbbu, loo xam ne moom diggante ak boroomam moom la ko Yàlla wan, moom nag mu ñu koy baaxe. Boo demee ci xasida googu nga xam ne da ko taalif ama alsas di tombeeg 1313, nga xam ne njaareem la ko taalife. Sëriñ Tuubaa wax ca njariñal koor, waaye wax ca loo xam ne jar na woor ndax ngën li ci Sëñ Tuubaa wax. Nee na faasal lazina xaafisu ala siyaam sahrin bi uqliqa baabun lil iyaam. Nee na faasa texe na. Ñu ne ko ñan moo texe yow Sëñ Tuubaa? Mu ne ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor, weeru koor wi nga xam ne sahrin bi uqliqa baabun lil iyaam, nga xam ne weeru koor moom moo sabab tëjug bunti sawara yi. Ndax yenn saa dafa wax ni weeru koor bu dikkee dañuy ibbi bunti àjjana yi, tëj bunti sawara yi, waaye Iblis mi nga xam ne mooy yàqal gaa yi das koy tënk. Moo tax Sëñ Tuubaa ci njëreem bu koor masaana jub si day soññi mag ñi ci jaamu Yàlla, di leen soññi ci tudd Yàlla, di leen soññi ci ñu góorgóorlu ci jëf ju baax, di leen xamal ni Iblis kat koor bu jubsee day profito, ndax xam na ni weeru koor das koy tënk. Moo tax koor bu jubsee day profito ngir tàgg ci seen xol wala mu nen ci. Bu ko defee weeru koor bu ñëwee loolu day def effet, di leen soññi ci tudd Yàlla ak jaamu Yàlla ak gën a yokkaat liñ doon def ci seen diggante seen borom. Muy sax baan rajab sax la koy tàmbalee ba weeru koor, di soññ mag ñi ci ñu waajal weer wi. Moo tax sëñ bi wax ni Iblis mi nga xam ne mooy yàqal gaa yi das koy tëj, das koy tënk bu weeru koor jubsee, waaye sawaraat das koy tëj bu weeru koor ñëwee. Kon weeru koor lu bari ngëneel la, ndax amul dara lu tax Yàlla di tëj sawara lu weeru koor. Weeru koor rek mooy weer woo xam ne bu ñëwee lépp loo xam ne naqaroon na Yàlla da koy neex. Nga xam ne gaa yi bon yi ne sawara sax dañuy arrêté seen mbugal ba weeru koor wi jeex, buntu àjjana yi ñu ubbi ko. Xam ne loolu ci weeru koor rek la mën a am. Kon weer wi Sëñ Tuubaa ne na texe ñeel na ñi nga xamante ne ji das koo wattu di ko woor comme ni ko Yàlla diglee. Waaye yaraw na afdalal futuuru fil xubuur wa fil qiyaamati min al mu'nil kabir. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mi aji xéewale di aji màgg. Sëñ Tuubaa nee na ñiy woor weer wi Yàlla préparé na leen ndogul riis bu tàbbi ci seen biir bàmmeel. Waaw, yaraw na afdalal futuuru fil xubuur, ana bukk la ndogu yi gaa yi ndogu, nga xam ne ndogu loolu moom bu tàbbee ci biir bàmmeel ak bisub taxawaay mooy wa fil xiyaamati, yamal xiyaam, nga xam ne taxawaay bu tiis la, taxawaay bu metti la. Sëriñ Tuubaa nee na ñi daan woor weeru koor wi bu ëllëgee suñu boroom dana leen wan ay xéewal yoo xam ne moo leen di fàtteloo taxawaay ba, te loolu mënuñu ko amee ci dara lul ci weer wi. Waaye bu ñu faatoo ban tàbbal leen seen biir bàmmeel ya, nee na Yàlla day leen indil foofu ay ndogu yoo xam ne bokkut ak ndogu yi gaa yi xam, mooy ndogal teraanga yow bokkut ak ndogu yi gaa yi xam, xam ne ndogu loolu moom beneen affaire la. Kon loolu rek war naa tax ñu gën a fonk weer wi. Waaye ba tey Sëñ Tuubaa wax ni sahida xaaliqul wara li saaimin fi ramadaana bi ridaul xaaimin. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mi aji bind bindee fi seere na ñi woor weeru koor di taxaw guddi yi di ko naafila dina daje ngërëmam. Ngërëmal Yàlla yombul. Da Sëñ Tuubaa nee na ñi weeru woor wi bu guddi jotee ñuy góorgóorlu ci jaam Yàlla di jàngal xuraan wala ñuy naafila wala ñuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñu jàng xasaayit, Sëñ Tuubaa nee na ñooñee day daanu daje ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla yombul. Sëñ Bay Jaxate nee na xarit Yàlla yombul te moo am njariñ, wutal Yàlla yow mii ba dee baa nga am. Lu tax Yàlla yombul, ku koy wut te am ci lëf soxla doo am ci moom ngërëm. Nga xam ne Yàlla moom boo koy wut rek bëgg la neen moom doo ko am moom. Moo tax mu ne ku xarit Yàlla yombul te moo am njariñ, wutal Yàlla yow mii ba dee baa nga am. Lu tax Yàlla yombul, ku koy wut te am ci lëf soxla doo am ci moomus ngërëm. Maanaam saa bu bëggee dara rek Yàlla moom dalay bàyyeeg loola. Moo tax Sëñ Tuubaa mas daa wax ni ndax xam ngeen luy bëgg àdduna? Mag ñi la ko Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa ni leen bëgg àdduna mooy li nekk ci diggante asamaan ak suuf mooy àdduna. Lépp lu fi waaye bëgg lu dul Yàlla loolee mooy bëgg àdduna. Kon Yàlla noonu la mel, saa bu bëggee leneen rek moom danga koy ñàkk. Moo la Sëñ Bay Jaxate ni sa xol bii saa bu bëggee leneen rek xamal ne Yàlla moom du ca nekk. Kon ngërëmal Yàlla lu jafe la. Sëñ Tuubaa nee na ñuy woor weer wi nag ne daanu daje ngërëmal Yàlla. Waaye ibaadatuhum indallahi wa fira naalul muna fi darajatal axira. Sëñ Tuubaa nee na ñuy weeru koor wi nee na Yàlla dina leen def ay xéewal yu yaatu yu fees, waaye naalul muna Daanu daje ay xéewal, ay loo xam ni lan mébétoon te amuñu ko. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dina leen ko defal. Waaye fi darajaatil aaxira, Yàlla mi ngi leen di préparé ay daraja yu kawe ëllëg ëllëg yaman xiyaam. Nga xam ne ay daraja yu kawe, te xam ngeen Alxuraan moo waxoon ni walal akbaru darajaat, ëllëg yaman xiyaam la daraja yi ëppante, ndax fii ci àdduna ni daraja yi ëppante, nit ñi liñ rawante, ëllëg yaman xiyaam lay raw. Nga xam nit ñi ni ñuy ñeente fii ci àdduna, gis sa morom di ko ñee nangam, ëllëg foofu lay raw. Même bu ñu demee ba ci biir àjjana sax, nit ki mën ngaa texe ma texe, bu ñu demee nga dema ñee ci nga dema ñee, wala man ma di la ñee, ndax daraja yi ñoo dul tolloo. Sëñ Tuubaa nag nee na ñi daan woor weeru koor, suñ borom dana leen préparé daraja yu kawe ëllëg yawmal xiyaam. Ba tey moo wax ne ruddal li gayrihim azabu naari bi xayri dirhami wala dinaari. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dana wëlbati mbugalum sawara jëmee ko ci ñi daawul woor. Nga xam ne fi ne kii woor du dajeeg mbugalum sawara, de du dem sawara. Waaw, nee na Yàlla dana wëlbati mbugalum sawara jëmee ko ci ñi daawul woor. Kon Yàlla nu Yàlla musal ci bañ a woor, bañ a woor ëral la. Bi xayri dirham, ci lu dërëm nag, ci lu dërëm wala dinaara wala dinaar. Waaye rafaaxum bi ramadaana raafixu nafaaxum bi salawaati naafixu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mi aji yëkkatiku dana yëkkati ñi daan woor. Waaw, nga xam ñi daan woor weeru koor yi, ëllëg yam la xiyaam Yàlla dana yëkkati seen daraja. Waaye nafaaxum bi salawaati naafixu, Yàlla mi aji jariñ dana jariñ ñi daan woor ëllëg yawmal xiyaam. Kon loolu lu am solo la, nga gis ngëneel yi Sëñ Tuubaa di wax. Waaw, loolu rek jar na nit ki fonk weer wi, xam ne weer li ci nekk ci ay ngëneel kenn mënu koo takk, waaye kenn mënu koo wax. Waaye maddalluhul munaa nufusal baaqi sul aradina sabqi wa tibaaxi, nga xam ne Yàlla dana leen defal loo xam ne seen bakkan ya mébétoon na ko. Yéen ñi daan woor weeru koor, Yàlla mi boroom asamaan di boroom suuf, ñi daan woor weeru koor, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dana leen defal lan mébétoon te amuñu ko, Yàlla dina leen ko defal ëllëg yawmal xiyaam. Waaw, nga gis ni kon nit ki lim doon mébét fii ci àdduna te amu ko, ba ëllëgee yawmal xiyaam, wala mu yaakaaroon ko ci Yàlla, nee na bu wooree weeru koor bi ba ëllëgee yawmal xiyaam, Yàlla dana ko ca defal lu kawe lu kawe lu kawe lu kawe njortam. Waaw, kon weeru koor weeru bari ngëneel la, weer la woo xam ne weeru mata profitoo la ci def lu baax. Waaw, ndax ngëneel yi ci Sëñ Tuubaa wax, nga xam ne bu nu woon Yàlla moo koy fayal boppam képp, doy na ci ñu koy woor. Maanaam Yàlla ci boppam moo ne weeru koor moom maa koy fayal sama bopp. Waaw, loolu rek doy na ci ñu war a woor weer wi, ndax sunu borom subhaanahu wa taala bu nee ba wax loolu, xamal ni kon loolu da ko ñor, ndax sunu borom du waxantu. Moo tax yëpp saa wax ni képp koo xam ne dangaa woor weeru koor te bi nga koy def sàkku tiyaaba ak bëgg Yàlla jéggal rek tax, nee na boo ëllëgee yawmal xiyaam Yàlla dana la jéggal, dana la tàbbal àjjana. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax. Kon weer wi day weeru ngëneel, di weeru barke. Waaye diyaafatun baaqi la dal jinaani tabul xana azama bim tenaaxi. Waaw, nga xam ni seen payoor daal mooy àjjana. Ñu daan woor weeru koor moom seen payoor ëllëg yamal xiyaam diyaafatun baaqi la dal jinaani, Yàlla mi ay des daal li mu leen di faye mooy weeru koor rek. Waaw, ndax ajrul la si maa indahu laa yanfadu ajrun kabiran maqtada wa nafadu, Yàlla moom ay yiwam du jeex. Waaw, naa ne fa Yàlla du jeex, ajrul la si maa indahu laa yanfadu. Waaw, Yàlla du jeexal. Waaw, sëñ Bay Jaxate nee na Yàlla di géeju njariñ goo xam ne kenn du ko as, duykat yi duy nañu bay feesal te kenn nusu ko. Ñelee ngi jam tuuti, ñee jëm jëpp, ñee bañ a jam, ñee jam ba jam rabu ñey cëy, waaye kenn jëmu ko. Ñelee ngi am tuuti, ñee am jëpp, ñee bañ a am, ñee am ba am lu ñu dul wax waaye kenn amu ko. Ñelee ngi gis tuuti, ñee gis jëpp, ñee bañ a gis, ñee gis ba gis lu ñu dul wax waaye kenn gisu ko. Ñelee ngi xam tuuti, ñee xam jëpp, ñee bañ a xam, ñee xam ba xam lu ñu dul xam waaye lu ñu dul wax waaye kenn xamu ko. Kon Yàlla moom la ne fa moom du jeex. Ajrul la si maa indahu laa yanfadu ajrun kabirun maqtada u nafadu. Waaye nafqu ziyaami sëxri fi daarayni Yakfiikumul aarayni wan naarayni. Bokk na ci njariñal koor fegal gi mu lay fegal sawara. Waaw, xam ni sawara lu metti la mbokk yi. Sawara nit Yàlla yi nga xam ne li ñuy góorgóorlu ci seen borom ak lu ñu koy yegg yegg yegg, daawul am courage, maanaam dañ daan ñàkk yaakaar ci seen diggante seen borom ngir jàpp ne ñoom muccagul ci sawara. Waaw, mën naa ci tudd nitu Yàlla yu bari dañ daan ñaan Yàlla, Yàlla musal leen ci sawara, te toll nañ ci tolluwaay boo xam ne war na noo mën a yaakaar jéggalal Yàlla, waaye xam ngeen xam ne Yàlla sañ na lu ne, ndax Yàlla moom dara safu ko. Waaw, ka gën a jege pays baay gën a gis tiisam ya. Sëñ ma jax sëñ Musaa Ka loolu la wax fi ne, ka gën a xëj gën a gis nattoom ya, ka gën a jege pays baay gën a gis tiisam ya. Te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko baakum nar a baal, te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ aw ca yoonam wa. Kon da ngay gis ni gaay Yàlla yi nga xam ne sax am nañ cër ci seen diggante ak seen borom, ñoom dañuy ñaan Yàlla ci waxtu nekk Yàlla musal leen ci sawara, ndax xam na ni Yàlla moom dara safu ko. Man nga koo jaamu ko demee mu tàbbal la sawara. Waaw, mooy faxaalu li ma yurid, lu ko neex lay def. Waaye li gën a wóor daal mooy tënk ci lu mu indi, mooy la sëñ Moussa waxoon ne jub moo ma doy. Boo nekkee ci li Yàlla bëgg nag, boo faatoo lu Yàlla dogal nga xam ni loolu la Yàlla dogal, waaye na ci la neex na Yàlla baax na, loolu du xel, te it loolu wóorul. Li wóor daal mooy nga xam ni Yàlla bëgg nga ne ca, te weeru koor daa bokk ci lu suñu borom farataal ci ñun, comme ni farataale julli, comme ni farataale asaka, comme ni farataale dem Màkka. Nga xam ni ponk islaam yi juróom la, weeru koor da cee bokk. Kon ku déjjati weeru koor, déjjati nga benn ponk yi bokk ci ponk islaam, ndax day farata, Yàlla boole ko ci ponk yi. Kon xam naa foofu la ne yem rek ba beneen yoon incha allah ñu yeggale tomb bi incha allah, ndax xasida gi xasida gu gudd la te lépp ci ay njariñ la Sëñ Tuubaa di wax, njariñal koor ak i ngëneel ak li suñ borom wax ak li suñ borom digle ci ko woor. Ñu leen jox dig daje rek ba ëllëg incha allah. Di nuyu baax sëñ Mor di ko ziyaare. Kon ñu jox leen dig daje ba ëllëg incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.